Am ko rek. Yaas, maa ngi lay ziaraat bu baax a baax a baax. Lii nag moo ngi xewee samedi vers 16 heures ca Maroc, ca Casablanca. Kii di Ibou Socé, nga xam ni dafa amoon foofu restaurant. Ki ko faat nag xaritam la, di wuyoo ci turu Moussa Ndiaye. Turu Moussa Ndiaye, xaritam la ca restaurant bi nga xam ni mooy restaurant wu Ibou Socé, fa la ko fekk, faat ko. Kan mooy nag Moussa Ndiaye mi nga xam ni moom moo rey xaritam bii di Ibou Socé? Bi mu génnee ca kaso Maroc ba yàggul, min nañ ko ni ku xaw a doy waar la ci wàllu jikko. Ñoom ñaar nag, ba léegi nii may wax ak yow, la ñu jote néew na ko ko xam.
Kon nit ñi amuñu ci information bu leer.
Néew na, néew na ba démb boobu. Xëy na tey, waaye ba démb néew na ko xam ñoom ñaar la ñu jotee. Ibou nag, bi nga xamee ni nag jotee nañu ci restaurant ba, ci la ko ki nga xam ni mooy Moussa Ndiaye faat. Moussa Ndiaye nag, bi mu ko faatee la ko polisu Maroc di Casablanca teg loxo. Ki nga xam ni nag moom mooy Ibou. Ibou doomu Pikine la. Bàyyi soxna ak doom. Doon koo xam ne tamit xam nañ ko ci mbaax, ndax sénégalais yi nekk léegi, avant muy dugg rek maa ngi dégganteeg benn sénégalaise bu nekk fële ca Maroc, muy seede mbaaxam ak nangoo liggéeyam. Léegi nag xarit bi nga xam ni moom moo ko faat, ci ñi seede ñu bari wax nañu ni bi mu génnee ci kaso ba yàggul, te ku xaw a doy waar la. Moom Ibou tamit, ci information yi jàpp ni moom si boppam sax moom moo ko fi mu luye woon la ko fa jox chambre, luyewaat ko fa.
Da ko suuluwee.
Da koo suulee. Kon ay xarit lañ.
Ay xarit lañ.
Xarit boobu am na ay photo, dernière photo wu ki nga xam ni moom mooy Moussa Ndiaye yi ñu partagé, moo ngi ko photo woo ci li nga xam ni moom mooy ci biir restaurant wu ki nga xam ni moom mooy kii mooy Moussa Ndiaye. Moom moo faat ki nga xam ni, non, Moussa moom moo faat Ibou Socé. Moo ngi ko photo woo sax ci restaurant wu ki nga xam ni moom mooy Ibou Socé. Liñ ciy jàngat moom mooy, soxna, bi ma ñëwee koroog di wax ñi dee ci at mi rek. Maanaam maa ngi leen naan ñoo ngi ci septième jour, ñu enregistré gum sept morts. Sept Non, fii Sénégal exemple.
À l'étranger.
Kon dalay jàpp ni bis bu nekk am na Am na kuy Ku ñu rey.
Am na kuy décédé. ku ñu rey.
Te nii ñu faatee ki nga xam ni moom mooy Ibou Socé ca Maroc, ci weekend bi tamit ci la benn frère rey frère am bu mu bokkal ndey ak baay. Ci ginnaaw bu ñu jotee ci biir kër gi, bi ñu jotee ci biir kër gi, mu ne ko dinaa la rey. Ci la frère bi dem jëndi repas, ñëw jox xont ay xaram Moustapha la ko seex kar. Bi ko seex karee, bett ko, jam ko ci loxo bi, mu yuuxoo, mu dellu jam ko ci loos. Ci la ki nga xam ne moom mooy Fallou, je pense que non, Moustapha yuuxu. Ci la yuuxu ni ko: "Yaay, dee naa, seex rey na ma." Bi yaay ji di ñëw ni yaayam nee na ci kaddu yaay ji ci boppam sax wax na ni avant ñu di ko yóbbu hôpital, moom ki nga xam ne mooy Tafa fii la faatoo.
Ci kër ga la
Ci kër ga la faatoo. Te li gën a yéeme mooy lii dal Ibou, lii dal Moussa Ndiaye, mooy dem kaso après génn faatu. Moo dal Seex mi nga xam ne moo rey magam bu mu bokkal ndey ak baay.
Moom it daa génn kaso.
Moom it bi nga xamee ne commencé woon na di sonal waa kër gi, ci la yaayam dem gendarmerie. Déclaré ko. Waa gendarmerie jàpp ko, ñu yóbbu ko kaso, mu tëdd 6 mois. Bi mu génnee xaw a calme tuuti, mais après dafa delluwaat. Ki mu faataat après kaso bi, moom mooy ki nga xam ne mooy frère am bu mu bokkal ndey ak baay. Frère am boobu moo doon tànki ndeyam, moo doon tànki baayam, moo doon tànki famille bi. Kii tamit di Moussa faatoo, Ibou Socé faatoo ca Maroc. Seede nañu ni Pikine bari na sax mbër yoo xam ne bu ñu mosaana dem Maroc di fa entraîner, ci moom lañ Ci moom la ñuy dal.
Ci moom la ñuy dal.
Kon amaloon na njariñ papaam ak yaayam ak soxnaam ak doomam, waaye amoon na njariñ lenn ci Pikine ñi nga xam ne daan nañu déplacé wu dem di dal ci moom. Te bëri na Sénégalais yoo xam ne ci restaurant am lañ daan fréquenté, même boo fa ñëwee te xamoo fa. Kon ku am njariñ la ñu faat, mu doon loo xam ni lu metti la. Deewu nag Ibou Socé bi.
Dafa amoon moom Maroc restaurant.
Ibou Socé dafa amoon Maroc restaurant di jaay. Ki mu faat nii nag, waa Maroc gépp, sénégalais yi ñoo ngi koy jooy. Tey boo demoon tey si réseaux sociaux yi, da ngay gis vraiment ñuy seede seede bu am solo ci moom, ndax na mu meloon ci la nga xam ne moom mooy ca Maroc.
Mais en fait man waxuma sax waxu Maroc, mais ñaar ñi, kii faat frère am nii, man dama war xam ndax moom chômeur la woon wala lan la woon.
Chômeur la woon.
Ah, xam nga tey si suba, Tribune loolu la titré.
Mooy problème mu fi mu nekk nii jeunesse bi. Mooy chômage. Mooy drogue. Mooy violence. En réalité, boo seetee loolu noonu yëpp, lu si ëpp li koy créer daal, man ci man chômage moo koy njëkk def. Balaa dara. Parce que yaakaar naa ne nit ku am xëy di lijjanti boppam, di nga tal leneen lu dul xiiroog ŋaayoo ba ay jëya di si am.
Gis nga Asma, réew mi dafa toll foo xam ni ku dara war, ku dara warul amul. Ku dara warul amul. Nit bu la dara warul, yow yaay warloo sa bopp dara. Te nit day fexe yow ba am lu la occupé. Waxuma la yow loo occupé yow nit ki, mais nga fexe yow ba am lu la occupé. Ndax boo amee lu la occupé, boo wàccee tëdd nelaw rek ngay tal. Mais yow boo jéemee occupé dara, loolu moo lay manipuler. Te imagineel koo xam ni sa am-am tollul ni sa bëgg-bëgg, sa am-am tollul ni sa bëgg-bëgg, ñaar kay am, moom mooy nga dem jëlee ji ko ci nit wala nga faat ko ci nit. Exemple rek, ci semaine bii dafa am benn ku ñu sàcc ci otoom 3 millions. Ki ko sàcc, ñoom moto la ñu yoroo. Mais façon technique bi ñu
sàccee. Waroon nga am vidéo bi.
Waroon naa am vidéo bi. Maam Sidi, xam naa ni day kii quoi.
Ak kii portable am. Ordinateur portable am. Léegi dañuy ñëw rek toj, dañuy ñëw rek toj benn affaire, toj nii rek.
Mais yàgg nañ ko def de.
Parce que bi gën a yéeme mooy Bi muy tëj oto bi.
waaw.
Bi muy tëj oto bi. Ci la waa ji
Waa ji ubbi, loolu moom yàgg nañ ko def.
Bi mu jëlee commande bi di tëj, ci la waa ji ubbi. Waa ji moom defe na ni tëj na. Waa ji defe na ni tëj na.
Fekk tëju.
Mu dugg fekk tëju.
Waaw.
Ci la nag dugg ci oto bi, récupérer yi nga xam ne moom mooy ordinateur am, 3 millions yu fa nekkoon, ay bagages am.
Yow ñoom dañ lay xam wala ku la xam jaay la.
Jaay la.
Ñu topp la te yow xamoo leen. Li ngay wax dani mu Serigne Sall mi ngi koy dëggal, nee na ki rey frère am c'est un drogué, ñoo bokk benn koñ.
Ah.
Merci beaucoup, jërëjëf, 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 jërëjëf. Drogué la.
Te man xam
Non seulement nekk chômeur ba nekk drogué.
Xam nga lan laa dul nangu li ngay wax sànq. Nit ne lu am nga lu la war. Parce que yaay ji ngeen bokk, parfois da nga gis kër kenn Yàlla ma ne ko gan. Muy dimbalee am di ko toppatoo, mu am ay rakk wala ay mag yu ñàkk jom. Toog wala bagg seen loxo ñu diwa ngi def.
Waaw.
Déedéet, li la war dara jur jur ko. Bul nangu kenn ëppale ci Ëppale la ci say waajur.
Ëppale ci.
Loolu mooy dëgg. Xale yi mënoo dépendance, Yàlla lu mu teree rek am na lu tax. Mënoo dépendance ba pare bëgg ànd ak sa xel. Violent nañu. Lu bon rek wala lu soxor rek la ñuy gis ci bu ñuy xeex. Kenn mënulu leen dara.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Ko bokkal ndey ak baay, géñoo ak meen, nga mën ko tiim def ko lu metti. Boo ko waree mën a def keneen koo bokkutoo dara, kenn du ni déedéet.
Déedéet.
Soxna, loolu yéeme na trop. Man tamit dama ciy boole responsabilité parentale. Parce que waajur yi, ñun jigéen ñi sax rawatina, lu nga xamante ne ñoom ñu ngi koy def tey jii ci kër gi, ku nekk doom yi Yàlla yemalewu leen wërsëg. Bu ko ndaw ki Yàlla ëppale ko wërsëg, bul ko jël teg ko ci kaw ay magam. Xam nga kër dafa war a am nu muy doxee. Waajur, doom topp waajur, mag rakk topp mag. Mais bu fekkee da ngaa jël kii Yàlla mën a gan, nga jël ko teg ko ci kaw mag.
Favoritisme, dëgg la, ak gënalante Dëgg la.
Day leen di frustré.
Doom du la yërëm.
Doom du la yërëm.
Du la yërëm. Fonk la. Nga faale ko.
Soxna, loolu dëgg la. Non, non, waxuma ñàkk faale bi. Mais cër bi nga xamante ne ku ci nekk war na ko am ci kër gi, nañ ko ko jox. Mag ji même bu amul dara tamit, nañ ko wane yow yaay mag ci kër gi. Bu ko defee rakk topp mag. Mais ñu ci bëri parents yi dañuy jël ki nga xam ne Yàlla moom la mënee gan, moom la ñuy teg ci kanam. Bu ko defee ñu ne waaw, moom la ñuy xaar ba mu ñëw, sama rakk diw. Te loolu baaxul.
Dëgg la. Li nga wax dëgg la.
Day yàq.
Ci ay millions gis nga génn ci mbedd bi, romb benn clémentine, jëndal ko sa ndey, indil ko ko, wala benn banaan. Sa doole foofu la toll.
Très bien.
Sa yaay xam ne loolu nga am te bàyyi nga ko xel. Xam nga lu ma dul nangu.
Dëgg la.
Toog rek ni diw lañ faale parce que moom moo am.
Dëgg la.
Faale woo sa ndey.
Waaw, mais soxna, loolu di am na ñu koy défendre. Am na ñoo xamante ni loolu nga wax noonu mooy acte boobu rek.
Acte bi.
Ça ne te coûte absolument rien du tout. Mais nag par contre ba tey du tere ni parents yi dañuy def favoritisme seen doom yi. Ndax yow mën nga indi sax clémentine boobu noonu, mu ne xool ko ak a ñàkk jom.
Waa kay, lii la ma
Amul lu may indi lu dul fekk na loxoom foofu la tollu amaana.
gis nga Adja.
Am yërmande ci waajur dafa am solo.
Gis nga Adja, même sa parent bu la gënalee ak diw, c'est-à-dire que warta tax nga révolté wu.
Waaw.
Dafa war a tax nga am jom.
Dëgg la.
Loolu dëgg la.
Voilà, da la war a yëg nga ni am na koo xam ni ci ñaawteef guñ ko def wala xas guñ ko xas ci àdduna moo ko may tey jom ba mu doon li mu doon tey.
Ah, dëgg la.
Am na koo xam ni xuloo yaay ak wujju, ñu xas yaayam ci kër gi, ca la amee jom ba doon li mu doon tey.
Wallaay dëgg la.
Am na noo xam ne même bu parents yi àndee ko am, mooy del participer, li nga war a def dee ko def.
Voilà.
Te wan ni kat damaa yorul, waaye kii ëppalewu ma.
Dëgg la, ëppale.
Am na ñoo xam ni da nga leen a war a wan ni kii moo ma, maanaam Yàlla mooy dogal mu ëppale ma, waaye ëppalewu ma yéene ci kër gi. Mais nag bu dee da nga koo gis Ba tax nga bàyyeeku ni lasar.
Dëgg la.
Bu dem bu ñu dawee 10 ans da ngay perte.
Dëgg la, yaay perte.
Parce que da ngay defee ne sa yaay nga ko doon def, tax nga dorogewu. Sa yaay ko doon def, tax ngay jaay affaire de gari.
Ak papa yi tamit.
Ah, je pense jaaduwul.
Sama yaay nag sama wàllu wéy na ba pare.
Nit ku nekk, voilà.
Mag ñi seen wàllu wéy na.
Yaa pas que yaay de, yaa papa yi tamit. Man may woon sama benn xarit moo ko dund.
Yaa papa yi tamit. Ndeysaan.
Moom macha Allah, parent bi dañoo njaboot. Léegi papa moom dafa am ay doomu baay ak ñoom seen. Moom nag moo si mujjee sax daanaka liggéey, mais Yàlla moom la gën a Teral daal fi mu nekk nii.
Teral.
Mais laata mu koy teral noonu, papaam dundaloo na ko lu ne. Lu ne, lu ne, xas bu ne dund, xas bu ne, xas boo xalaat. Même mu doon dem jàngi sax, bu ko nee fayam ni papa ji da façon doo tekki dara.
Xoolal loolu.
Mais tey moom moo tekki ca kër ga ba di leen jox ñu lekk, ñu naan, lépp lu ñu soxla, bay fayal ay rakkam jàng.
Yor leen.
Mais ba tey loolu noonu Psychologiquement.
Nitu jom la.
Borom jom la.
Mais psychologiquement moom loolu doo ko travailler ba tey.
Waaw, mais sa waajur la ko mën a def. Xam nga ki ci mbedd bi wala ki nga daje wala mbokk rek, am na yoo xam bu la ko tegee nga teggi ko. Waaye am na lu la bàyyi di teg ak yaay, ñoom rek ñoo la ko sañ a teg. Da nga ciy boole muñ. Parce que Yàlla mi la sàkk sax.
Dëgg la.
Li nga bëgg yow ci sa dund defalu la ko xëy na, mais da ngay sant. Bu fekkee ne am nga xel, da ngay dem ak sa xel, ndax am jom kooku moo tax tey mu mën a am baat ba mën a faj dara.
Mais éviter aussi di def favoritisme mooy indi jalousie. Peut-être même amaana li kaawu Maroc boobu noonu mën na am jalousie sax moo dugg ci mbir mi peut-être, on sait jamais.
Balaa ngay am jom, da ngay xam lan mooy jom. Gis nga, buñ la jàngalee ci àdduna, boo nekkee tout tànk, sa waajur yi guidé la ci yoonu kii kat dafa war a mën a boppam ëllëg. Nga am dërëm wala ñaar dërëm, mu ne la sa ñaar dërëm bi bokk kook sa doomu ndey. Dafa xale dafa am étape yoo xam ne bu nekkee xale da nga ko koy jàngal, di ko ci tete. Bu nekkee mag loolu lay xam. Bu demee ba ràññee, xàmmee lu mu am, bu indee bonbon sax nga ne ko ah, daggal may sa rakk wala daggal may sa diw.
Mu am sens du partage. Oui, Effectivement.
C'est ça. Mais bu fekkee lu mu am rek nga téye ko ti, tu vois, dans boo demee même dans da ngay xool même au jardin, boo fa demee da ngay gis surveillante bu xale bi amee da dañu ne ko bokkal ak diw, joxal diw, jox. Donc pour nga am xale bi am sens partage. Mais bu fekkee ne xale bi di dafa tout le temps lu mu am yemale ko ci boppam, day yaakaar ni moom rek la.
Mais
te àdduna du noonu. C'est vrai que boo nekkee ci kër da ngay jéem a baax, mën a tekki ëllëg, nga mën a yore sa bopp.
Adja, nañu yar xale yi ci diine ak diine boo mën a bokk.
Dëgg la.
Gis nga ak lu mën a am soo amee diine, am tuuti iman, dina am yoo xam da nga koy jomma def.
Iman da lay iman da lay dimbali, iman dina la dimbali de.
Nañu yar xale yi ci diine.
Dëgg la.
Bàyyi jamono.
Dëgg la.
Parce que da ngay gis si ñun suñu morom ak ñu gën a nekk xale, loo leen bëgg yi fi xale lay def.
Dëgg la.
Yàlla xale ndaw la gën a soxla de.
Dëgg la.
Amul xale, amul mag.
Dégg naa
Esprit boobu Sénégal di demee, diw xale la wala diw dafa bëgg mage mage la, dafa bëgg nangam, loolu lan la?
Dëgg la. Dëgg la.
Dara diine nekk si.
Ñëppay dee de.
Wallaahi.
Dëgg la.
Loolu lan la?
Wallaay wallaay.
Nañu yar xale yi ci diine, moo xam diine boo mën a bokk. Bu nekkee ci yow, xëy na dina am loo xam ne di nga ko jomba def. Parce que am na parents yoo xam ne def nañ li seen wareef de, fin la war a yare, yar nañ, def nañ, góorgóorlu nañ ba sonn, xale yi ñoo juddu màgg changé.
Dëgg la.
Loo ci mën?
Waaw, loolu tam mën ba tey.
Doy na waar. Mu mel ni vidéo bi nga doon laaj.
Waaw, ñëw na.
Mabba ci xarañu Mabba.
Mi ngi noonu, Voilà.
Voilà, soxna, vidéo baa ngi nii. Gis nga borom kabbee. Xoolal bi waa ji di, gis nga laal na ko, bi waa ji di tëj oto, moom ubbi na ko. Dem yoonam, moo ngi ànd ak borom benn borom moto.
Fii la koy ubbee.
Voilà, gis nga ko, gis nga ko.
Ñi dañoo nekk
Ba pare avancé dem.
Gis nga ko, dem yoonam.
Xoolal ma lii.
Léegi fii la avancé dem yoonam. Gis nga waa ji borom oto bi, moom it day daal di dugg ci magasin bi wala mu dugg fa mu jëm. Après nag ñoom ci li ñuy ñëw nag, li nga xam ne moom mooy dugg ci oto bi jël fa. Gis nga moo ngi dugg, gis nga këlee mu kër njëkk a romb moo ubbi oto bi.
Moo ubbi oto bi dem.
Fekkee di tëj. Léegi nag kii nag dugg, gis nga dugg na nii ci oto bi, nga xam ni lépp loo xam ni fekk na ko fa, da koy yóbbu. Tey 3 millions yi ñu ci bari, ñi sant Jaañ ak Ndoy, 3 millions yi la ñuy xalaat, mais lan moo nekk ci ordinateur?
Ah ça.
Voilà, lan moo nekk Merci.
Mën na am ay données yu tellement personnelles.
Lan moo nekk ci ordinateur? Parce que parfois li nekk ci ordinateur bi dina la gënal 3 millions.
Wallaay dëgg.
Gis nga nag réew mi ñaara fi am, ñii ñoo ngi leen ni rey, ñu dem ar ñu dem bàmmeel, waaye am na ñoo xam dañ leen a rey ñuy dund.
Wallaay dëgg la.
Parce que kii tey, est-ce que reyuñu ko muy dund?
Dëgg la.
Parce que réew mi dañ lay rey ci paaka wala ñu rey la ci làmmiñ wala ñu lay rey la ci beneen i jëfin. Lii lañ leen andiloon yaas di féliciter sama koñ. Pour jeexal rek, dañoo am set setal bu boo xam ni dañ koy def Cité Lamy. Quartier la boo xam ni woon muy quartier boo xam ni dafa néewoon làmp, néewoon wàllu ndox, néewoon.
Ah, léegi am ngeen loolu yëpp.
Yooyu après quoi, maanaam bi Thiès amee lépp, ñu bokk na ci quartier yi ko mujjee woon a am. Mais biñ ko amee tamit, Daan nañu tuddee Zanzala, daan nañu tuddee nangam. Mais tey ji nii boo demee ci Cité Lamy, bokk na ci quartier yi gën a rafet ci diwaanu Thiès. Parce que waa Thiès kon bii laa dëkk.
Fii nga dëkk.
Fii laa dëkk.
Koñ yi gën a set.
Liggéey ngeen.
Waaw.
Njaga, loo ci def? Loo ci def nag?
Maa féete woon tàccu yi ah.
Tàccu.